Boubs dafa trahir Youssou Ndour, dem créer rajo boppam. À ces gens-là, tu as envie de répondre quoi?
Non, du ma man, xam nga, du ma répondre, mais dama lay wax, Youssou Ndour dafa nekk ci Ibra Kassé di fa liggéey, xëy suba créer orchestre boppam.
Wallaay, ca papa yi Alioune Kassé.
Waaw, ñëpp ne du dem, ñëpp ne du dem.
Tey mooy numéro un.
Tey mu dem, mu def fi li mu fi def. Kon kooku fierté la. Youssou Ndour bokkul ak lenn ci réew mi.
Defe naa ku am xel dégg na li nga wax.
Waaw.
Jarut yeggale.
Waaw, mais
Ibra Kassé, Youssou Ndour, donc Boubacar, koo gis mu yor butiku mbagg, magasin nekk ca xol ba.
Youssou Ndour, man dama ko servir. Man woowu ma Youssou Ndour de pour ne ko dama bëgg a ñëw ci loolu ngay créer. Youssou Ndour daf ma woo ne ma dama laa soxla, ne ma lii ak lii ak lii ak lii, te ma bëgg nga ñëw jàppale ma. Ma ne ko waaw, dinaa ñëw jàppale la. Ba fii, l'homme n'a que sa parole. Nit amul lu dul kàddoom. Ma ne ko dinaa ñëw jàppale la. Moo ko waxee, def naa ko, jàppale naa ko ba fi ma yem. Fi ma yem, ma teg sama projet, sama projet bopp, xam ni dama war a def tamit. Man tamit, Youssou Ndour dafa liggéey ba am lu mu yoree njabootam, jël ay rakkam, jël ay mbokkam, jël ay compétences ñuy liggéey. Man dama am pour créer des emplois, dama am pour ci sama tur, ci sama motivation, ma créer emploi boo xam ni Pape Sidi Fall da ci am salaire, ma créer emploi boo xam ni keneen ak keneen ak keneen da ciy am salaire.
J'en suis la preuve vivante.
Ñooñu ñëpp mën ci am lu ñu yóbbu seen kër. Su ma toogee foofu, dinaa liggéey, nekk ci sama confort, dinaa fayeeku, dinaa am lépp loolu. Waaye man waruma seet pour sama bopp rek, dama war a seet pour réew mi. Dama war a sos loo xam ne réew mi da ciy jëriñu, ni Youssou Ndour sosee loo xam ne réew mi ciy jëriñu. Man noonu laa war a sosee loo xam ne réew mi ak ndaw ñi dañ ciy jëriñu. Ma servir le Sénégal, servir les Sénégalais, servir le peuple sans rien attendre en retour.
Je suis un peu.